Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, yéen mbokk yi, yéen jullit yi, yéen ñëpp rek. Parce que tey nee naa la moom lu neex la ñuy def. Comme ni nga ko defee saa su nekk rek, sunu gaal fii lay xewee, fii lay amee. Nee na fii nii mooy fii xam te ya nee la loo fi def day neex, lu diglu day neex. Waaye nee naa leen fii mooy site bi nga xam ne mooy xalifa général kullu kullu fal xool ni ma ko defee, kullu xalifa général kullu site. Kon bu ko defee, gars yi ñu jàkkaarloo génn, fas yéene defante génn lu baax, ñu jokkalante njàng nungul, njàng nungul, njàng nungul.
Dikkal.
Kon tey nee la tey Fallou.
Waaw.
Dama lay jox ne nga nuyoo, bu ko defee nag dugg na ci njàng nungul bi.
Aïcha, mu ngi noonu. Bonjour parce qu'il fait jour, bonsoir parce qu'il fait soir, ça dépend ci heure bi nga may seetaan.
Maanaam.
Maa ngi nuyu mbokk internet yëpp di Sunugal 24. Ñoo ngi fi man ak Tumbo.
Waaw.
Tey nee naa la émission bi zéro stress la, lu neex waay def tarkal la.
Waaw.
Moo ngi noonu.
Waaw, comme ni mu ko waxee, nee na émission bi zéro stress la.
Waaw.
Dama jàng, xam nga ma def naa cette fois bu dee.
Loolu leer na.
Benn yoon laa jëlee pee te ko woon a jël pee école. Dafa feebar, ñëwul.
Daa ñëwul.
Ñu ma jëlee pee, ma dagg pee rek bàyyi ko, xam nga jànguma. Kon nag samay français, samay anglais, samay espagnol, samay chinois, samay ñag, nu ngeen ko dégg rek jàpp leen ko noonu sa xam ni maanaam mooy loolu.
Waaw.
Yéen a ngi may dégg. Ayca, bu ko defee nag ñuy nuyu nag Sénégal gépp. Nee leen taaw ba caat ñu koy nuyu. Di nuyu wax dëgg Yàlla waa Touba, di nuyu waa Tiwaawan, waa Njaasaan, waa Canaba, waa Ndànk, waa fépp rek, waa Kaolack, ñu ngi nuyu ñëpp rek.
waa Ngaay,
Di wax ni ngeen ñaan, yokk ñaan Sénégal gën a am jàmm, gën a am tawféex, parce que loolu la Sénégal baaxoo, am jàmm, am tawféex.
Loolu leer na, loolu Waaw.
Kon Fallou. Ah, ba noo wax njàng nungul. Kon xam na ni temps yi taw bi métti na.
Loolu am na, loolu am na.
Ndakaaroo ngi taa, fooloo moom ngay bës bësi.
Loolu am na.
Di bàcc bàcc.
Loolu am na.
Di làcc làcc.
Loolu am na.
Foo jaar lap. Fall, loolu noo ko gisee?
Ah, mbënd mi moom mën na ni Yàlla ñëw ki mbiram.
Waaw, dëgg.
Hey laay, keroog lu mu taw.
Ah.
Hey laay, keroog lu mu taw.
Ah.
Ah, keroog gis naa foo xam ne ndox mi fii la ñu yem ñun.
Fan?
Ñun waa Pikine.
Yéen waa Pikine.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la.
Croix-Rouge dañoo ñëw ngir wàllu nu.
Aha.
Waaw. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla képp ku ci loru rek, Yàlla fajal la sa aajo. Te bu ëllëgee ci kàttanu Yàlla état bi def ci lim ci war a def.
Dëgg la.
Parce que tamit nit ñi tamit sonn nan.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Nit ñi sonn nan, Ablaye.
Ndeysaan, ndeysaan, surtout.
Gaa yaa ngoog, gaa yaa ngoog. Nañ leen ñaanal rek.
Ndeysaan.
Di ñaan tamit feebar bi fi nekk muy mbas mi. Ñu ñaan Yàlla mu jóge fi.
Amiin.
Parce que ñëpp a xam ni sonn nañu.
Dëgg la.
Surtout ñun artistes yi.
Ndeysaan, waaw.
Ah, dema tun programme.
Nee naa leen dama tun kaw seen.
War na fee gaaw jóge.
Tournage sax da ngeen nëbbutu léegi.
Ah.
Kon nag affaire bi wax dëgg Yàlla, comme ni ko Fallou waxee rek, yàlla na Yàlla def jàmm. Daanaka dindi mbas mi ci Sénégal. Ba dootu ñu gis dara. Yàlla bu ñu déggati cas, Yàlla bu ñu déggati cas communautaire, Yàlla bu ñu déggati kii dégg cas contact.
Waaw.
Yàlla bu ñu déggati dara.
Waaw.
Ñun daal dañuy xëy di déglu zéro.
Zéro stress.
Waaw.
Waaw.
Ci zéro, maanaam daal nañ dégg daal zéro cas. Zéro cas daal yàlla na nga koy dégg ci barke yonent bi. Kon bu ko defee Fallou, dañu meew mi la.
Waaw, émission meew mi fii dara du doy.
Émission meew mi fi lay neexee.
Dara du doy, dara du doy.
Ah.
Waaw.
Fallou, tey la nga indi?
Ah, laay.
Waaw.
Ñëpp a xam ni fi mbas mi toll.
Ah.
Ñëpp am stress.
Dëgg la.
Moo tax sunu gaal andi leen émission bii nga xam ni anti stress la.
Dëgg la.
Zéro stress la.
Dëgg la.
Tarkal la, ku ko seetaan mën ngaa bañ am stress, te loolu la nit ñi soxla fi mu ne nii.
Loolu dëgg la.
Ba tax na laay.
Aha. Yow booy booy wu ma yaa ngi may tiital waay.
Waaw.
Ak ñëwal.
Muus mi dafa sonal jinax ji.
Muus. Waaw.
Ndax dégg nga ma?
Aha.
Tax na jinax ji daa di dem. Dem wuti, dem ci sëriñ yi pour wut lu li nga xam ne mooy bayre.
Maam naan bayre.
Bayre la jinax ji bëgg.
Bayre daal la bëgg moom.
Bayre daal la jinax ji bëgg, laay.
Ah, dëgg la.
Bi mu demee ci sëriñ si.
Aha.
Sëriñ bi ni ko mën naa laa ñaanal bayre.
Waaw.
Di nga am bayre lool.
Waaw.
Ndeysaan, jinax ni ko waaw, loo ma laaj ma jox la ko.
Loo ko laaj mu jox la ko.
Waaw. Léegi laay, ci noonu ci la ko sëriñ bi ñaanalee. Yow, jinax ji dafa génn ci buntu kër sëñ bi taxaw rek.
Waaw.
50 muus wër ko, bayre ba jàpp na de.
Lan?
Waaw, maa la wax lii.
50 muus wër ko.
Wër ko.
Waaw.
Jinax ji daw duggaat ci sëñ bi, xool sëñ bi ba mu neex ko, mun ko sëñ bi, mun ko ah, mun ko ak muus laay.
Ak muslaay.
Waaw.
Maam daal yaa na ci mucc.
Waaw. Cat bu rëyul semmal, cat bu rëyul semmal laay, cat bu rëyul semmal.
Laa ilaaha illallaah. Waaye Fallou, paa bi dafa am doom joo xam si ni lu mu géntu mu am. Yàllaa ko may bere, waaye doom ji mi nga am 2 at.
Waaw.
Waaye Yàlla da koo may, xam nga am na gone yoo xam ne buñ juddoo.
Waaw.
Ndeysaan, oh. Yàlla moo def ci ñoom loolu.
Loolu day am, loolu
dañuy gis lu ñu gént maam day am léegi léegi.
Day am, day am. Ok.
Boobu gént na fajar 8 heures pile, mu ni papa ji: "Papa," mu ko, damaa gént sama maam gaañu.
Oh oh oh, problème.
Fan li ma jaaxal 8 heures la ko wax.
problème yaa ngay démarré. Waaw.
9 heures.
Waaw.
10 heures. 11 heures. Midi. Maam ji gaañu na, denc nañ ko dëjël.
Da ko gis, da ko gis.
Mu am une semaine. Boobu yow wax 7 heures du matin géntaat.
Waaw.
Ani papa ji: "Papa," mu ko, damaa gént sama yaay gaañu. Papa ji ni ko: "Ah?" Mun ko: "Waaw waaw." 7 heures la ko wax, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, yaay ji gaañoo, denc na ko de. Ci guddi ga xam nga nu paa bi def? Au lieu que muy jënd ay xaaj gën waa liibaru meew ak liibaru meew, kilo meew, dégg moom ay yooyu defu ko de, xam nga def. Daa jënd saako meew teg, jënd gorel yaa teg, jënd pësti teg, jënd fromage teg, jënd basang teg, ba jënd li nga xam te ne maanaam moom mooy ñegeñaay. Guddi jot mu lal basang bi.
Waaw.
Teg gaz bi, teg meew mi, teg paste bi, teg lépp.
Xale bi tëddagul ba léegi.
Lan? Ba nu mu xëcc boobu ni ko: "Kaay toog ñu sama wet." Meew na la war jox ko.
Waaw.
Meew deuxième jox ko. Meew troisième jox ko. Bay bëgg quatrième. Boobu ni papa ji ne ko lan ko papa.
Ah.
Mu ko lan ko damaa gëmoon mu ko tey dañuy meew. Te amul nelaw parce que yow boo géntee ma gaañu. Génte nga sa maam gaañu. Génte nga sa yaay gaañu. Yow tey boo nelawee tey boo géntee man may gaañu.
Day bañ Day bañ mu gént.
dañuy meew. Noonu la ko defee de, nga xam ne Sénégal am na ñoo xam seen gént baaxul.
Non, am na ci nit kooku moom Yàlla bu mu gént.
Ah.
Yàlla bu mu gént.
Acca.
Kàlla.
Waaw.
Laay.
Waaw.
Néew bi.
Néew bi.
Dañ ko yeb ci kaw oto bi.
Ci kaw oto bi.
Buñ ko yebee ci kaw oto bi.
Ah.
Muy am mu daje kaar yooyu nga xam ni emprunté yi dañoo dañ kumpa.
Ndeysaan.
Mooy booy Kolobaan yooyu rek yow.
Waaw, boo yooyu, c'est que boo yooyu, xam nga man lu ma sos ñoom. Boo yooyu dañoo dañ kumpa. Loo waaye yeb ci oto bi ñu ko luñ ci du xool ba xam lu mu doon.
Moo dal waa ji. Waa ji daal ni néew bi dinaa ko xool, quelque soit alpha man dinaa xool néew bi nu mu mel.
Nu mel, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yéeg ci kaw.
Ah.
Gaa yaa ngi ci biir oto bi, mu yéeg ci kaw ubbi keesu néew bi.
Moom moo ubbi keesu néew bi.
Moom emprunté bi ci boppam.
Waaw.
Bi mu ubbi keesu néew bi rek daa yem ci néew bi daal ni waaw. Waaw, bi mu néew gën a ñaaw. Waaw, néew bi fu mu war a jóge?
Te mu dee de.
Néew bi ni ko caajaay.
Caaja.
Sa waay dof.
Ay ay fa.
Ah waaw waaw, emprunté ba léegi daa dof.
Mani mani mani.
Néew bi ni ko caajaay.
Ma waaw waaw waaw, déglu ma rek, yaa ngi dépassé.
Ah, néew bi moo ni ko caajaay.
Booy bu nu dépassé. Yow néew bu gaañu nu muy waxe?
Ah, néew bi daal moo ni ko caajaay, emprunté bi dof moo dof.
Néew bi ni ko caajaay.
Loolu moo def loo emprunté bi.
Ba léegi nii emprunté bi loolu la ko def loo.
Nii
Xanaa kon moom mooy emprunté bi may romb fii ci pont Colobane bi.
Am na ca histoire nag ci réew mi, ay réew mi lin war a wax a bari. Ah, lin war a wax a bari.
Waaye Fallou.
Dikkal.
Xam nga nee naa la sunu gaal. Nee naa la telal la boo xam si nii site la boo xam nee naa la ku ko làmb rek boo fa demee gis sa bopp.
Laay message Gaa yi nee nga wàññi, gaa yi nee nga wàññi.
mooy seetu askan bi. Nan def nànk rek.
Gaa yi nee nga wàññi.
Nan def nànk rek.
Waaw.
Fallou. Kii làmb la. Làmb daa nga dox ci diggante bukki ak nga xam si ni moom mooy bëy.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndaw làmb ju métti.
Làmb jooju keroog. Loose laa toog loose. Dégg nga maam bi ne diggante bëy ak bukki. Danoo war a bëre signature contrat bi rek daanaka dégg nga moom lu na la.
Waaw.
Bëy ñëw ni indi mbokkam. Bukki ñëw indi mbokkam. Ñu signé contrat bi. Ndeysaan ñu naan ay waay bëy. Ay waay bëy nga xam ni bëy fit yu ko Yàlla may. Mayu ko kenn.
Déedéet. Ba am fit loolu yow.
Signé nañ contrat bi dégg nga maam bay waaja dégg nga maam ba dem.
Waaw.
Ñu naan déetawaay. Xoolal bëy daal di koy dóor ci ëppul. Bukki ree daal di koy ba mu dem. Ba ci suuru combat bi. Nu nga dagg ne seen tikka toog. Ñi war a dem loos dem loos. Ñi war a dem gétt bay dem gétt bay. Ñi war a toog di moom ci biir stade bi toog nan ñëpp toog. Waykat baa ngay way xaar may ma jaaga.
Waaw. Mu ngay way.
Ma nga naan kaaro Yàlla ne leen kaaro kaaro kaar yaay bukkee aaye Yàlla bu leen cet dugg. Xoolal bukki dugg si.
Ah, cat dugg na.
Bi bukki dugg si li ma njëkk a jaaxal mooy bukki daa indaale cin. Cin saako, waaw, cin ci làmb lu kenn mus a gis.
Xanaa saafara la ci def.
Laa ilaha illallah. Reportage baa nga ma nga naan ay waay bukki dugg si na. Waaye bukki li ma jaaxal mooy indi na cin, bukki indi na soble, bukki indi na pomme de terre, Bukki indi na, dégg nga moom, ñu naan ak diwliñ.
Waaw.
Ak kaani soble. Ñun gis bay dugg si. Bi bay dugg si di jalli jalli. Ñu naan ah waay, bay dugg na waay. Bay dugg na, bay dugg na, bay dugg na, bay dugg na, bay dugg na. Bi bay dugg dafa def 100 mètres.
Yi Baboy daan def.
Waaw, def 100 mètres boobu. Xam nga Baboy bu musaan dugg rek def 100 mètres.
100 mètres.
Moustapha Guèye su musaan dugg rek def 100 mètres.
Waaw.
Bii nag bay daa dugg rek def 100 mètres. Naan lay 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 ba di jël toog ci simukaayam. Ñu naan déeta waay xola ñu ni bàkku. Dégg Waaw.
Bay war a bàkku.
Bu bukki ñëwee, ñu daal di koy tëggal, waaye bukki xamoon noonu bàkko.
Waaw.
Ko àndul ak moroom mi bëyam bu may tuulee ànd ak daxiñ.
Waaw, maam ànd ak cere.
Ko àndul ak moroom mi bëyam bu may tuulee ànd ak cere.
Waaw.
Oh, bëy gay bàgg naa ko xolal.
Day sóob, day sóob.
Bukki bàkk noo pare toog ci cumukaayam.
Waaw.
Ñu ne ah kon nag mbokk yi ñu may bëy mu daal di bàkku. Bëy bi mu ne bërëb gaay daf ko sàjjal, daf ko sàjjum faas. Bëy taxaw. Ñu ne acca bëy, bëy daan di xolal. Kër bëy ñàkkul coow, kër bëy ñàkkul coow, kër bëy ñàkkul coow rek tamay daal fay jaar. Bu bëy bàkkoo pare léegi nag arbitre daal di sifflé ba combat ndaw yi jàll, arbitre daal di wóolu ñëw. Bu la woy ñëw. Dégg nga?
Waaw.
Bukki ñëw indi ci nit, indi soble si, indi lu indi lépp. Bëy daal di taxaw. Buñ taxee ba seen i dégg nga ba seen i léembaay def yooyu yëpp ba pare jik ba càgg rek ndeysaan. Oh, arbitre daal lam bëy takkul tilimut, mu lam bukki takkul tilimut.
Dinañ coupé caméra.
Xam nu mu defa?
Ñëwal rek.
Ah.
Waaw.
Bu mu nee pir, bukki daal tibb ci soble si. Bu mu tibbee ci soble si rek.
Làmb lu fa soble wuti?
Dégguma, daa tibb ci marine bi rek.
Waaw.
Wiccax bëy, bëy rikki rek.
Lépp ci làmb ji.
Laa ilaaha illallaah. Bëy na arbitre mu taamu ko arbitre li amul ci làmb de, mun ko bëreel rek. Arbitre ni pir. Bi mu nee pir, ñu naan déetawaay, bëy tibbaat ci marine bi rek di diw bëy. Xoolal bukki tibb ci marine bi di diw bëy, di diw bëy, diw bëy ba càgg rek bëy ni mee. Arbitre ni ko la mu ko mu ngi may marine, mu ngi may marine, mu ngi may marine. Xoolal jik ba càgg rek. Oh.
Ah.
Nga xam ni làmb jooju doon na waar.
Feneeno, feneeno, yow laa yaa ngi dëkk feneeno.
Nga dëkk ma foofu de, ngaa laa dëkk.
Feneeno.
Ngaa laa dëkk.
Ah, ak li nga fa wax lépp laay, ñun say nawle lan.
Waaw, léegi après.
Laay, ñun say nawle lan. Am na yoo xam ne da nga ko war a bàyyi. Laay, magum jëmm nga. Laay, làmb lu ci marine wuti. Làmb. Ah waa baax na léegi, waa baax na, baax na laay, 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 doy na. Léegi laay, laay, ñëpp a xam ne jamono ji góor jigéen dafa bari lool.
Waaw, ci dëkk bi.
Yaa ngi dégg? Ba tax na góor jigéen gi dafa dugg ci oto bi.
Waaw.
Bi mu duggee ci oto bi ci boppam.
Waaw.
Emprunté yi xam nga dañoo xaw a sadik, damay dikkaat ci emprunté yi, man Yàlla bun ma koj.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Emprunté bi daan ni góor jigéen bi ñëwal paas.
Waaw.
Góor jigéen bi xam rek xamul woon ni góor jigéen ni ko yewee damaa duggagun ci oto bi sax ba nga may laaj paas.
Waaw.
Emprunté bi daan ni laa ilaha illallah, mu man góor jigéen laa yab sama oto bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Ah.
Tommanteeg emprunté bi mu ngi yor jàll woo xam ni fii ba fii fenn amul bëñ.
Laa ilaaha illallaah.
Rek daal di tàmbalee déclenche yéen góor jigéen ah, lii rek ngeen nekkee ci dëkk bi ah.
Ya.
Yéen a yàq réew mi, yéen a tax sax mbas mi ne fi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Ah.
Rek góor jigéen bi daal di xool emprunté daal ni ko woy man ku may mat. Emprunté bi aalu. Yow jour boobu oto bi.
Ah.
Emprunté bi aalu, emprunté bi nee na góor jigéen bi li tax.
Yaakaar ne moom lay waxal.
Waaw, lu tax mu naan ko woy man ndax emprunté boobu la bëñ.
Moo tooñ nag.
Li sonal emprunté.
Maanaam tooñ ci kaw tooñ la. Tooñ ci kaw tooñ.
Waaw.
Moom daa tooñ, tourné wañ daa koy tooñaat. Yaa ma dégg?
Wala tooñ ñer bi waaw.
Moo tax ki nga oto boo ci dugg, da ngay xool ni ngay waxee, xool ni ngay toogee, xool ni ngay jëfee. Xam nga dégg bu baax a baax. Ndax ku ne cay ne.
Loolu am na.
Ku ne tamit moo ciy dugg.
Loolu am na.
Comprendre ma la est-ce que ah.
Loolu am na waaw.
Moo tax comme li ma leen wax rek. Nee naa la émission bi, sunu gaal lay xewee.
Meew mi.
Meew mi sunu gaal lay xewee.
Waaw.
Waaye nag naa leen lu fooy dégg mu neex la, loolu lañ ci jublu. Waaye nag lu fooy dégg mu naqar la, kooku dañ koy tuub te xam ni sunu ñàkk mat la.
Sunu ñàkk mat la.
Waaw, loolu waaw. Ndaxte nit matut. Ndax bu nit matoon yaakaar naa ni ah laa ilaaha illallaah.
Kenn matut.
Kon tey mu neex.
Kon kenn matul.
Waaw. La waykat boo ko rek nit day juum, nit ku du juum amul.
Amul.
Yàlla rek moo du juum. Dégg Waaye des fois damaa nag, des fois nag ñu topp nag seen bëgg-bëgg nag ak seen nafsu nag.
Waaw.
Boo loo xam si daanaka war nu koo wax.
Ayca, dañuy jublu ci dernière phase bi.
Dernière phase bi mooy?
Waaw, dernière phase bi la ñuy jublu.
Ah, dernière phase bi. Waaw, xam nga, comme ni nga ko waxee rek, dernière phase bi moom mooy sunu gaal. Naa leen mooy télé bu mag bi. Mooy lépp. Di sant ñëpp rek. Bëgg ñëpp. Di leen wax ni leen xale yi doog a door la rek. Bon, nekk ci fii ci sunu gaal. Di bëggee. Te it di ñaane ñëpp jàmm. Kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaan ñi xam maam ñoo tëdd hôpital, sans borom fëgg seen bopp ci mbas mi ak léeg du mbas mi.
Amiin.
Ñu nekk ca kaso ya nag, sans borom ubbi leen ba ñibbi seen njaboot. Ba dootuñu def na lu mu fay. Delluwaatee. Man nag loolu laay wax moom.
Ayca.
Waaw.
Foofu laay jaaree rek daal di gërëm Baylaat Seck, sama xarit bi, ah, di gërëm waa Ngaay, Baye Samba Diouf, kontaan naa ci conseil yi, kenn du yow. Fallou borom Italie, ah, Fatim Ndiaye borom Argentine, moom it kenn du moom, sama mag ju baax jooju tarkalla, ak Mouhamed Koyaté, grand marabout.
Ndeysaan.
Ku baax.
Sama booy la.
Ah, grand marabout. Ko nga xam dafa baax ba mel ni bàqu lem bu nu baax ci ak bàq mu bëx bëxi jubali baaxeen kër bay baaxe.
Maa la ko wax.
Tarkalla Koyaté, sama malien bi, kenn du yow.
Macha Allah. Non.
Dina yàgg, dina neex.
Dëgg la de.
Nee na ma yow bu ragal dara.
Waaw.
Ayca, léegi nag ñu ngi tàggu ñëpp.
Waaw.
Di leen wax Di leen jox dig daje ci beneen numéro.
ñëpp rek. Waaw.
Meew mi. Beneen bi nag day am invité. Di leen wax ni bii première fois, mais yeneen yi day am invité.
Waaw, day am invité.
Di leen tàggu yéen ñëpp.
Waaw, parce que gars yi- Waaw.
Di leen wax bég up, ayca.
Artistes yëpp dinañ ñëw nag. Acca, bonne nuit.